Wa ngi noonu. Ñu ngi ko dëkk benn téléphone. Alioune Seye 2 wa ngi noonu, ma ngay sotti ko. Ndeysaan, benn lekk la teg si digg boppam saraxe. Ci lamb ak lam lamboo. Gis nga ko noonu moom Alioune Seye 2. Ndeysaan, ma ngay saraxe. Alioune Seye 2 wa ngi noonu ci adversaire Modou Anta bi. Ndeysaan. Ma ngoon biscuit tàngal ak suukar la def sa laket ga teg ko ci digg boppay saraxe. Gis nga ko noonu. Gis nga noonu. Alioune Seye 2 mu ngi noonu. Ànd ak waa Gunaas, ñetti mbaar, darka sage wali daan ñëpp a gis ci ginnaawam. Ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan. Madji, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay doomu yaay, di la ziar.
Waaw. Madji, yaakaar naa ne tey Alioune Seye 2 xewle bis am solo digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Modou Anta. Cooli bari na solo loolu ñu ko doon waaj, agsi nañ nag.
Waaw. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Di gërëm suñu ñaari waajur. Yow wax nga wax bi. Alioune Seye 2 moo xewle Baye Fall bi. Bu xewlee ñëpp dañuy teew. Alioune Seye bu xewlee kenn nekkatul mbër. Waaw. Ñëpp dañuy den ay suq ba mu bëre ba pare wax.
La moo waral loolu?
Moom moo ko ji nit ñi. Alioune Seye fi mu ne nit ñee ko yoral, yoralul kenn de. Nit ñi ñoo ko yoral, mais moom yoralul kenn. Defal na lépp ñëpp. Waaw, ñun ñoo ko yoreel, war koo fay. Képp kuy mbër yaa war a fay Alioune Seye 2 bor bi. Mais moom yoralul kenn dara wax. Waaw.
Mais ñu gis si open press bi mbëri ñëw bari na. Mbëri fu ne, mbëri yi fa, mbëri géej yëpp ñëw nañ, yaakaar naa ne ñu ñëw cooli bari loolu nu ñuy affiné.
Waaw, mooy li ñuy waxaat rek, Alioune moo waral loolu. Loolu Alioune na ko fa am. Moo fa am mbër yëpp teew. Mbër bu ci teeru rek defoo li la war. Ku teewul defoo li la war.
Mbër mu teewul.
Waaw, ku ñëwul defoo li la war. Waaw, mais ñi ñëw ñëpp def nañ li leen war. Ku ñëw ci bisu Alioune Seye 2 def na li ko war. Alioune Seye 2 la lebal loolu. Ku teewul nag yaa ko fayul bor bi. Waaw.
Waaw, mais li ngeen di waxee ni waxee noonu, parce que fii moom mbëri fi ñëwoon bari na, bari na ñëpp daanaka mbër géejaay monument sax ñëwoon na.
Dégg li ma la wax, mbër bu ñëwul rek, mais mbër bu ñëw rek fay nga bor Alioune Seye. Ku ñëwul fayoo ko bor. Waaw. Loolu moo gën a gàtt xam nga. Ku ñëw fay nga bor Alioune Seye, ku ñëwul fayoo ko bor.
Ña nga jàpp ni ñoo ñëwul te ñoo waroon a ñëw?
Non, ku ñëwul, ñi ñëwul kay, ñi ñëwul kay, ku ñëwul di nga xam ne ñëwoo. Ku ñëw di nga xam ne ñëwoo. Waaw, loolu la.
Mais Madji, dafa am ni ngay waxee mel ni dafa am loo xamante ne nii Géejawaay jàppale bi fa parce que gis nañ sa sortie bi mujj bi nga def. Def ko si sarak, gis nga ni nga doon waxee mel ni koy waxee xol.
Non, non, waxee wu ma xol nag de. Dama waxee xel ak li ma xam, li ma maîtriser laa waxee. Waxuma lu ma xamul.
Kon li nga wax noonu loo xam ne lu réalité lu am la.
Lu ma wax rek dama koo xam, waxuma lu ma xamul. Waaw, kenn mënu maa jaxaseeg nit ak àdduna. Kenn mënu maa jaxase, lu ma wax dama kaa xam. Waaw. Lu ma wax lu ma teg sama bët la. Gis ko dund ko ma wax.
Kon nit ñi doon wax naan daal xol la doon waxee yëpp. Kon loolu nga li nga wax lépp li nga xamante ni loolu am la.
Waaw, lu am la de. Waxuma leen loo ci xam ne boo ci déggee ne ma cam. Loolu ku keneen ak keneen nag du tax ma def ko. Waaw, man du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma Yàlla. Te ku ci nekk man li nga séq ak man rek loolu laa lay wan. Waaw, du ma dépassé nit, du ma ay nii, mais lu ma wax ni on faut sama xol rek lu am la, lu dund la. Ndax man gisoo mooy def ay sorte nii sax di wax ni. Mais ki xew la tey daa nekk sama genn wàll, nekk sama lépp. Waaw, moom.
Mais noonu la ko waajalee digganteem ak Modou Anta, te yaakaar naa ni Modou Anta, gis nga sortie bu mujj bi mujjee def arène nationale, seen face à face bi, gis nañu dafa yokk doole.
Waaw.
Thiès gi yëpp génn nekk ci ginnaaw.
Waaw, ñëpp a ngi ci ginnaaw, mais Alioune tamit ñëpp a ngi ci ginnaaw. Modou dañ koy wax ne Alioune moo ko gën a soxla fuuf.
Alioune Seye 2
moo gën a soxla fuuf Modou Anta. Fuuf Alioune moo ko gën a soxla. Modou yéeg na ba mënut a dem.
Modou mu Thiès gi yëpp topp si
Yéeg na mënut a dem, day bàyyi Alioune dem. Alioune moo gën a soxla. Waaw, te ñun ñoo gën a pare làmb ji, ñun ñoo gën a bëgg làmb ji. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Mais foo teg yéen a gën a bëgg la am te Thiès ak ni ñu def.
Ñoo ko gën a
mobilisation bi. Moo daan jaral ko mu dem hivernal Mbour indi kattan gu bëri. Thiès gi yëpp génn sotti si ko nga ne yéen a
Ñun entraîné nañ combat bi ñun 6 mois. Dem fépp. Fu mu dem rek dem nañ fu ko raw, dem fépp. Pare fépp, mbëri yëpp tamit jàppale nu ci. Ñi ñëw.
Dañuy dox nii dem arène nationale. Ñun ñoo koy buude tey ci stade bi.
Yéen a koy buude.
Waaw, ci supporter.
Ak li muy indi lépp.
Mënut a indi lu nu jaaxal. Modou bu jëndoon 5 millions billets, ñu jënd 10 millions billets.
Kon de say boo ngeen waaj, ndax yaakaar naa ne Thiès gi moom ñoom Sanex lañ jënd ci billet ay millions jënd ko bari na trop.
Xam nga ñun ñoo koy gan tamit. Moom day jënd billet war a wut ay oto loué. Ñun nag dañuy dox.
Mais nekk si ginnaaw oto yooyu.
Maanaam moom njëg otoom ñun dañ koy jënd bolok dox ko dem. Waaw, njëg otoom bi muy war a fay 50 000 wala ay 100 000, ñun dañ koy mottali ci billet dox dem stade.
Mais Waalo ñëwaat ren ci làmb.
Waaw.
Gis ñu ñëwee ci làmb, espoir yi am combat bari na coono.
Waaw, Waalo loolu la ñuy ñaan mu jëm kanam. Ñëpp di bëre, espoir yeeg ñëpp di bëre. Waalo jëm kanam. Ñun dañoo bëgg écurie Waalo jël pied ci sondage CNG, écurie Waalo jël pied. Waaw, xàccandoo dóorandoo. Incha Allah Yàlla mooy ñu ndam. Waaw, di ñaanal képp ku dëkk Géejawaay di bëre, na la Yàlla suñu borom defal ndam ak tawfiix ak jàmm ak salaam. Ah waaw, di wax ne daal tey moom Baye Fall bi daa soxla.
Surtout génn nuyu naa la.
Waaw, ziar naa la jàmbaar. Waaw, maa lay fay.
Mais tey Alioune Seye moo xewle.
Waaw, Alioune Seye moo xewle, waaw, borom Géejawaay, champion bu mag bi. Waaw, kooku moom champion la quoi, borom baax la. Bu ko Yàlla fayee xolam rek moom ñu andi ndam li si kàttanu Yàlla quoi. Waaw, ndax champion la quoi.
Na ngeen nar a ñëwee arène nationale?
Arène nationale, waaw, ñu ngi ñëw ni ñu war a ñëwee rek, ñu daan ñëwee rek la ñuy ñëwee, incha Allahu rabi. Waaw, ndax waaj nañ ñu li ñu war a waaj lépp, ànd ak suñu mbokk, liggéey li ñu war a liggéey, liggéey lu méttee méttee. Liñ liggéey moom xajul si Modou Anta quoi, xajul sax keneen ku si Modou Anta. Modou Anta teguñ ko suñu bët. Waaw, Modou Anta nekkul suñu yoon quoi. Xanaa Yàlla moo ko tuddee nii rek. Alioune Seye moom ku ko xam moom xam ne du nekk moo ko lamb moom Modou Anta quoi. Lamb moo waxul dëgg rek, mais lamb su waxul dëgg, Alioune Seye instant yi nii kon roi des arènes andi na ko fii nii Gunaas fii nii. Billahi walaay taalaay.
Kon daal ñu xaar ci kanam Alioune Seye.
Waaw, ñu xaar si tuuti si kanam rek, ay simili rek, du yàgg dara. Waaw, mu jeex quoi.
Maa la nuyu.
Waaw, maa lay delloo ziar gars.
Alioune Seye 2 moo xewle tey, yaakaar naa ne ñëpp génn nañ topp ci ginnaaw.
Lu leer, suñu xarit, suñu doom yaay muy Diaz, borom baax la. Kooku maanaam tey nit ñi borom rek lañ ko fay, parce que moom moo ko liggéey quoi. Barke Serigne Saliou, ñu koy ñaanal ndam lu seddu guy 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 guy, loolu lañ koy ñaanal quoi, waaw. Te
Noonu lay gisee, noonu lay waajee bis bi tey?
Waaw, sant Yàlla rek, ànd ak sunuy mbokk rek, ànd ak waa Géejawaay. Ñun Géejawaay rek moo ñu ñor, Géejawaay kese la ñuy topp, mais dañoo desee am ay jàppale quoi. Barke Serigne Saliou, autorités yi nekk Géejawaay ñoo waroon ñëw dooleel Alioune Seye 2, jàppale ko, parce que ñoo ngi nii, xale yaa ngi nii, xale yëpp taxaw, ticket amu fi. Ñii ñëpp nga gis dañoo bëgg a dem làmb ja, mais amuñu ticket, te loolu du yoon, parce que Géejawaay mbër bu ndaw ak mbër bu mag yëpp a yem. Kon ñëpp dañoo war di génn, bu kenn amee combat ñëpp génn jàppale ko, loolu mooy yoon. Parce que ñun war nañoo dépassé foo xam ne dañuy wër di dem di beneen dëkk di ut ay jàppale ak yooyu noonu. Loolu dafa ñaaw si Géejawaay, dafa war a arrêté. Barke Serigne Saliou, ñun ñëpp benn lañ.
Waaw, sa waay, comme ni ko waxee noonu la demee, parce que Dias sunu papa la, sunu xarit la, sunu lépp la, sunu mbër la. Mënuñu am lu ko sut te borom baax la. Bu ko sunu borom fayee xolam du sonn si làmb. Wallaahi, xeebul xale, xeebul mag, xeebul kenn. Ñun fële lañ dëkk Gunaas, mais la moo waral mu ñu ñëw fii moom moo ko liggéey. Ku wàllu yaan daa fekk sa dëkk tëggul te Alioune Seye dañ koy ñaanal ndam mu sedd guy. Di wax autorité yi nag, ñun liñ gis tey neexuñu, neexuñu, parce que ñu ngi gis di sànni suñuy bët, di dégg lu ne ngeen di jàpp ci àll ba di leen may millions yu bari, te Alioune Seye doomu Gunaas la, doomu Baxdaad la, doomu Guy gi, doomu ñetti mbaar, doomu Darkase. War na ñëw jàppale ko, soutenir ko ci làmb ji, mu dem duy stade bi, mobiliser, daan Modou Anta, ñu ñibbisi. Mais ñun liñ gis kontaanuñ, mais Yàlla ñu Yàlla suturaal ci kàttanu Yàlla sunu borom, Yàlla ñu Yàlla suturaal, Yàlla ñu Yàlla suturaal.